Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci xew-xewu diine bay am ca Medina Gounass, di daaka bu Medina Gounass. Tàmbali na tey ji ci ngoon, ñu jëli matuwaay yu mat sëkk nag ci wàllu kaaraange gi ngir moytu woppi coronavirus jéeg lu ko lawalee foofe. Bokk na ci garab yu ñu fa joxe, seenu njëg tollu ci 10 million, 20 ambulance yu ñu ci teg ak ay médecins yoo xamante ne ji daañu taxaw askan foofe ci wàllu paj mi. Commune bu Daaru Minam 2 ma nga ca département bu Malem Hodar. Foofe la ñu fa seetlu moo di sagara nga fay xeeñ, ndax dafa am juróom-ñetti village yoo xam ne bind nañu bataaxal njiitu réew mi ngir bëgg ñu daal di koy def ab commune. Am ñu ca àndul. Am na sax ñu xamle ne xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi nga xam ne moom mooy chef de village su Daaru Minam àndul ci xalaat boobee ñu jibal. Wàllu caada, juróom-ñetti artistes yu fekk baax fii ci Sénégal ak ca bitim réew àndandoo na ñu génne wenn way woo xam ne "Bienvenue au Sénégal" lañu ko tuddee, mu di dal leen ak jàmm ci réew mi. Lañ ca jublu bokk na ci gën a ñoŋal yëngu-yëngu yi ci wàllu koom ngir dooleel koom gi nga xam ne wopp ji bokk na ci li ko nësaxal. Alba wala bokk single boobee ñu génnee tey ji lañ ko doon siiwal, yëf yi amee woon ca Saly ga ca diwaanu Mbour. Wàllu tàggat yaram ak judo, lu ñeel 42eelu édition championnat d'Afrique judo senior ñu koy amal fii ci Sénégal ca Dakar Arena ga ca Diamniadio. Sénégal ba léegi mi ngi wéy di ci yaakaar médaille d'or, amagu ko ndax double champion d'Afrique Mbagnick Ndiaye mi ñu ci doon séntu tey jii kon dafa ñàkk ci demi-finale yi. Des na ci ond ak Alioune Dissa Préra ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, li mooy li gën a fës ci xibaar yi, ngeen taaxeerlu ñu faram fàcceel leen ko. Nuyu leen, rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias. Dooree xibaaru timis yi ak xew-xewu diine bayam ca Medina Gounass ga ca Kolda, mu di daaka bu Medina Gounass. Tàmbale na tey jii ci ngoon, ñu amal ko nag ci anam yoo xamante ne ji ñi ngi wax woppi coronavirus ji ci àdduna bi yépp ba fii ci Sénégal. Loolee nag tax na kilifa it jëli matuwaay ci wàllu wiir giram. Ay jumtuwaay yu am solo la ñu fa yóbbu, bokk na ci garab yoo xam ne bu ñu xaymaa seenu njëg nee nañu mat na 10 million, 20 ambulance it ma nga fa. Naka noonu it ay médecins yoo xamante ne ji la leen fa yóbbu daal mooy taxaw askan wi ci seen wàllu wér gi yaram ak it lii di sensibilisation ngir moytu lu lawal woppi coronavirus ji. Daaka bu Medina Gounass fa la ñuy dem fekki fa Abdoulaye Diallo.
Medina Gounass bi xew ren ci jamonoy mbas moo waral ñi fi ngànk wàllu wergu yaram askan wi ñu daal di jël seen bépp matuwaay, rawatina ci frontière bi.
Mais xam ngeen ni ba léegi mbas maa ngi fi te am na yeneen feebar yu bees yi nga xam ne mu ngi génn ci yeneen gox yi. Donc moo tax lu ñuy wax surveillance frontalière daf ci am solo. Moo tax tey suñu visite ñu ngi ko njëkkee ak suñu équipe bi yëpp, ñu ngi ko njëkkee ci poste frontalier Kalifourou bi, foo xam ne am na lu ñu fa defoon, ñu dem saytu ak lu ñu yokkoon encore ci ay jumtuwaay, ñu dem daal di xool ndax lépp mu ngi taxaw nu mu waree.
Ñu gën ko bare ci ñi dem ca Daaka ba ay nit ñu màggat lañu, mu waral it ñu daal di fa yóbbu ay garab yu bare.
Nii tamit gis nañ ne garab yi agsi na, camion pra bi andi na garab yi, donc garab yi ñëw na te ñu ngi ci 24 heures avant démarrage. Donc daanaka ñëw bi lu baax la, ñun lii lañ bëgg te garab yëpp la ñoo ñëw ci site bi.
Ay ambulance lu tollook 20 ndaamaar ñoo ngi ca Medina Gounass ak li ko wër.
Ambulance yi mat nañ au moins 20. Bu ñu seetee li nga xam ne moo ci sapeur pompier yi ak li nga xam ne mu ngi ci secteur santé bi, mën na au moins 20 ambulance. Te am na aussi yeneen yu war a ñëw suba, yu war a jógee Kolda, war a ñëw renforcer dispositif bu fi nekk.
Naka noonu ci waa kër docteur.
Ak ay médecins urgentistes yi nga xam ne danañ fi nekk ci équipe bi pour mën a jël yenn cas yi. Donc daanaka côté boobu yëf yi daanaka mat na.
Ginnaaw jàngoroy Ebola, coronavirus, beneen jàngoro bu bon bi ñu duppee fièvre Lassa moo ngi ci ginnaaw suñuy frontière réew. Moo waral waa kër docteur yu diwaanu Kolda waruñoo bay seeni loxo.
Beneen xew-xew diine ngi bopp waroon nañ ko xëyee tey jile, mu di pèlerinage marial bu Popenguine, waaye dañu ko dàq. Bii nag mooy ñaareel bi yoon ñu di ko dàq. Li ko sabab mooy tolluwaayu réew mi ci wàllu wér gu yaram ak coronavirus gi. Dàq gee ñu ko dàq nag jur na daal ñëggi-ñëggi xol ci gone yu jigéen ñu tuddee leen gone yu jigéen kon yu toll ci yu nekk fële ca noviciat des filles du Saint-Cœur de Marie à Popenguine, ca Popenguine, ndax ñoom bëggoon nañu ci seenu jàngin foofee ñu dund ko, waaye ñi nga xamante ne ji kon ren jii ci lañ fay pare, ñoom duñ ko mën a dund ndax xew-xew diine boobee dañu ko dàq. Chérif Diop, Younous Diatta, reportage.
Waxtu wi di waxtu wu am solo ci xale yu jigéen ñi. Ñu ngi fii ci noviciat, di bërëb bu jiitu ci seen dund bi ñu bëgg jagleel sunu borom. Waaye pàcc bu am solo dina leen manqué niki daaw. Ren itam pèlerinage marial bu Popenguine du am, di xew-xew bu am solo ci chrétien wu Sénégal. Li ko waral di coronavirus. Loolu tax ba xale yu jigéen ñi nekk deuxième année dinañu pare seen formation te duñu dund pèlerinage bi.
Am benn lu manqué ci man, parce que pèlerinage boo ko déggee sama nekk fii sax dañ doon groupe wu bu ñu nekkoon suñu kër, yàkkamti woon nañ ñu ne pèlerinage ba ñuy waaj. Comme Yàlla def na maa ngi fii te duma ko dund tamit, ma dénk ko suñu Yàlla rek. Yépp ci Yàlla lay jóge, ci moom lay dellu. May woo sama gaay yi, bu kenn am frustration, Mariama dina leen fekk si, te li ngeen di ñaan fii, boo leen ko ñaanee seen wetu paroisse yi, dina leen ko jox.
Waaye nag loolu du yàq dara ci seen ngëm ak seen pas-pas. Ci bépp église yi, ay messe mariale yu am solo dinañu ko fa def.
Pèlerinage bu amoon, dinañu gën a mën a nekk ak moom, ànd ak ñëpp sénégalais yëpp, ñu mën a ànd di ñaan fii ci tànku Mariama. Li ma leen mën a jox rek mooy nañu booloo rek, gën a tënk Mariama seeni ñaan. Jógee sa kër dox ba ñëw fii Popenguine, yaakaar na lu bari la, waaye boo ko amee ci sa paroisse, amul lu ko gën a baax. Sa biir kër, sa biir njaboot, bokk ak ñoom ñaan Yàlla, ñaan Mariama mu mën a àggali sa ñaan, yaakaar naa loolu tamit lu baax la tamit.
Xale yu jigéen ñi nag, bi ñu amee seen bac ba pare, dañoo taamu yeggali seen njàng ci wàllu formation religieuse. 2 at ñu nekk ko fii ci noviciat, di bërëb bi ñu leen di tàggatee ci wàllu diine. Seen xel li ci nekk mooy bés bi ñu war a def li ñuy wax profession temporaire, ñu koy amal le 8 septembre bii di ñëw. Ba ñu dalee def pèlerinage ba léegi, les filles du Saint-Cœur de Marie ñu ngi teew fii ci Popenguine. Ñu ràññee leen bu baax ci cetaayu bërëb bi ak lépp jëm ci cérémonie religieuse yu ñuy organiser fii ci Popenguine.
La xew ca Palestine, Cour pénale internationale ubbi na ci enquête. Loolee ki ko xamle moo di procureur Fatou Bensouda. Ci ngan gu amal fii ci Sénégal, ca la xamle lu ñeel plainte bi nga xamante ne ji bawoo na ci kii di Ousmane Sonko ngir ñu lijjanti ko. Mu xamle ne cour bi mi ngi ci càmbar yëf yi ngir mën cee wax ban dogal la ciy jël. Ñu ànd ceeg Habib Faye.
Crise ga am ca Proche-Orient, waa Cour pénale internationale ñoom ñu ne sëgg nañ ci, te ci loolee sax ci weer bi ñu génn ñoom ibbi nañ ab l'enquête ngir xool rek mbir yi ana nan rek la tëddee.
Ubbi nañ enquête Palestine, ubbi nañ ko depuis mars bii ñu passé. D'abord liggéey bi Palestine yàgg na, tay yëpp ñu ngi ci woon. Palestine ñoo saisir Cour pénale depuis 2015 pour ñu seet lii xew foofu. Boobu ba tey nag ñu ngi liggéey. Xam nga ñun foog dinañ war a am ay preuve daal ak ay information lu wër pour wane ne Cour pénale, wax dëgg Yàlla, compétence am mu nga fa pour ñu mën a commencer. Bi loolu leeree nag ba set ci man ak suma équipe, ci laa dem ci juge yi, wax leen ne leen foog naa ne daal critères yi yëpp rempli na pour ñun ñu dugg a Palestine def enquête.
Mu ñëw Sénégal, moom Fatou Bensouda nekk procureur sortant bi, moom moomee sax tappal nañ ko médaille Ordre national du Lion. Waral na itam mu dikkaat ci plainte ga nga xam ne Ousmane Sonko déposé woon na ko ca table googee.
Waaye ñun Cour pénale li ñu koy ooyee mooy article 15, nga xam ne ku nekk mun naa jóg yónnee CPI ay information ne waaw, lii kat a ngi xew. Gis nga, bu ñu jotee loolu, expliqué naa ko ba pare, bu ñu jotee information yooyu yëpp, foog ñu vérifier ko. Dinañ seet fii ña kii binda ñu seet, kii binda ñu seet, boole yëpp seet ndax vraiment lii lu Cour pénale war a seet la.
Ba muy janook waaye taskatu xibaar yi, moom mi ca la profité waale waxaale bilan 9 at ya nga xam ne toog na ko ca boppuk CPI. Mu gis ne loolee am na ci mbégte gu baax. CPI googee sax, réew ya ko ŋànk tollu nañ ci 123.
Kër Gan di dëkk bu nekk fële ca diwaanu Njaareem. Diwaan boobee ak li ko wër, daanaka dëkk fa lu jafe la. Sabab li moo di li nit di soxla ngir mën a dund dafa ñàkk lool, tumuranke fa. Lu ci mel ne feebar mën a faju, wàllu njàng mi, ba ci sax ndox mu ñu mën a naan. Daanaka ngir askan wi jote ci jafe-jafe yu mat sëkk la ñuy dund. Mu di lool ñoom askan wi sax ñi ngi koy ñaawul ba fa ñaawlu yam, di sàkku it ñu wutal leen ci saafara. Babacar Diouf.
Case de santé, poste de santé waxi noppi. Seen doom yi bu nu bëggee jàngi l'école, bés bu ne dinañ dox 7 kilomètre pour yegg ca CEM bi nekk Ngoye.
Xale yi ñu wutal leen place boo xam ne foofu la ñuy jàngee xam-xam, di ko wax CM. Ak ndox mi, dëkk it yaakaar naa balaa mën a dox fokk mu am ndox. Ñeenti façon yooyu daal moo fi gën a tumburanke. Yoon diggante fii ak Njaareem, diggante fii ak Njaareem, bu dee bi jaaree ngis baax na.
Seen jafe-jafe yemul rek ci njàng ak paju, ndox munu naan tamit jaaxal na leen.
Ndox mi jóge waaye day manqué de doy doy doy. Nee ni sama waa kër biig ci robinet bi la ñu fanaan ba bët set, ñetti barigo dong la ñu am, te bu ñu demee ca teen ba ñu ngi war a root juróom-ñetti barigo gën gaa néew. Comme xam nga loolu ndox amu fa.
Askan wi yeewoo Kër Gaan fi mu nekk nii am nañ jafe-jafe tamit pour génn ci seen dëkk boobu, ndaxte dafa làqu te yoon bu baax amu fa. Ñoom ñu doon inauguré jumaa ju njëkk ji nga xamante ni professeur Ibrahima Diouf tabaxal na leen ko ci seen dëkk boobu.
Grand Mbao, jigéen ña fa ñuy daje ngir di lakk jën yeeg di ko def keccax ak yu ni mel, barab boobee moo lakk. Yàlla def na nag nit faatuwu ci, waaye lañ fa yàqule moom bari na lool, dem sax ba ëpp leeni loxo ñoom jigéen ña fay faral di yëngu. Ndonga ka Asmalik Diop.
Grand Mbao daal dee tàkk ba jeex. Safara si nag lépp lu fi nekkoon di ay jumtukaay yu ñuy liggéeyee la daal dee yàqatee ak yi la yàqu-yàqu fi mu daal dee toll. Soxna yi fi liggéeyee nekk nag ci akum jaaxle.
Danoo lakkale fi nga xamante ne fi ñuy liggéeyee, suñu produit yi lakk na, suñu bagage yi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyandoo aussi lakk na. Te ñun dañuy faral di def bu saison bi laa commencé, dañuy jënd papier yooyu ngeen gisoon noonu si lakk gi, moom la ñuy jënd di dajale. Léegi par camion lañ koy jënd, camion bu si jarul 35 000 jar na si 45 000.
Fii nag ay téeméeri téeméer ci ay jigéen ñoo fiy liggéey ci wàllum lakkum jën ak i keccax. Gannaaw safara si nag seen liggéey fu mu toll nii daal dee taxaw.
Ñu yàqule lu bëri, mënuñu ko sax estimer, parce que ñun ni ñuy liggéeyee, dañuy liggéeyee ak financement. Financement yi si la ñuy jënd suñuy produit di teg, si la ñuy jënd aussi bagage yi nga xamante ne si ñuy liggéeyee. Comme ni ko xale yi di waxee rek, ku si yor sa financement rek dina mat 200 000 wala 300 000, parce que léegi jën bi bëriwul, mais daan nañu yor lu ëpp loolu.
Barab bi nag laataa muy lakk, jigéen ñi fi nekk doon liggéey nag ci anam gu jéggi dayoo. Ministre de l'environnement daal dee ñëw nag indi leen ak njàppale ci kanamu Abdou Karim Sall. Ñoom soxna yi daal dee wax nag lay seen bëgg-bëgg.
Parce que danoo miin ay jëfam, biñ ko gisee suñu xel dafa dal. Tàkk-tàkk bi balaa muy am 30 minutes gis nañ ko fii. Dañu lay ñaan nga jàppale ñu, parce que liggéey bi ñuy liggéey, li ma la ko waxee sànq, ku nekk gis na si boppam. Bés bu nekk man mii di wax ak yow mën naa jaay 1 million man kese, kon xaalis a fiy dugg. Te fi ñuy liggéeyee mu nekk ay mbaar yi nga xam ne saa bu ñu lakkalee amuñu fu ñu toog. Kon ñu gis nga xam ne suñu kanam yi boo ñu xoolee changé na, parce que amuñu fu ñu toog. Mais bu ñu lakkalee ngeen defal ñu ay bu dee ñaari mbaar sax yu ñu cimenté, suñu lakkalee suñu xëyee dinañ mën a bale ba mu set, ñëw toog liggéey suñu liggéey.
Kii di Abdou Karim Sall ni dégg na nag njàmbat li te dees na ko bàyyi xel ngir bu ëllëgee lakk gu ni mel bañ a amati.
Daaru Minam 2 di commune bu nekk ca Malem Hodar, sagara nga fay xeeñ. Sabab li moo di ci commune boobu daf ci am juróom-ñetti village yoo xam ne bind nañu njiitu réew mi Macky Sall ab bataaxal ngir bëgg ñu defal leen ñoom it commune, ndax nee nañu yeyoo nañu ko, yelloo nañu ko. Am ca ñu ci àndul. Omar Ndiaye ciy leeral.
Coowal suuf juddu ci àllu Xelxom bi ci commune bu Daaru Minam 2, département bu Malem Hodar, gannaaw bi nga xam ne askan wa nemmeeku nañ ne dafa am juróom-ñetti dëkk yoo xam ne dañuy bokk ci commune bu Daaru Minam, beddeeku bind njiitu réew mi ab bataaxal ne dañoo bëgg a xaaj commune bi ñaar ci 39 dëkk yi. Askan wa ne du ci dal.
Mboolem kilifa diine yi fi nekk fii ak borom dëkk yi nga xam ne ñoo dëkk ci commune Daaru Minam bi, gox booba mooy seen rawukaayu jur. Li tàmbalee jaaga ba xayra jëm Madina Fall, lu mat ñetti forage mi ngi fi, juróom benn école mi ngi fi, population bu ko matee mi ngi fi. Découpé wuñ ko ñëw ba foo xam ne bii ne wenn xeet moo fa dëkk, benn fay moo fa dëkk, ñu ne nañ ko découpé. Loolu moom ñun ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg.
Ci atum 1974 la Serigne Moustapha Bassirou taxawal commune Darou Minam 2, moo waral njaboot ko bëgg nag mbir mi ñu teg ko ci suuf.
Commune la boo xam ne bii sëñ Moussa Bassirou moo ko créé, mu bokk ci commune yi njëkk ci commune yi nga xam ne dafa bokkoon ay chefs religieux, ay nawleem yi moo xam ne moom la ñoom la ko seqal, ñu bokk ko. Bu ñu toogee ba léegi dañ koy découpé ci lu ñu yëgut, njabootam nekk fi. Kon loolu daañu ci am lu ñu metti trop, neexuñu. Te am nañ ci ndigal ci kilifa gënulu ko su sañoon ñu bàyyi commune am ni mu bu kenn laal commune am, bugut ko laal.
Ñoom askan wi nag nee nañu am na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi bokk ci nguur gi ñooy dox lu ñu mel. Tamsir Ndaw nekk adjoint maire bu commune bu Darou Minam 2 moo ko xamle.
Leen c'est un projet politique bu sotteegul. Am na ay ministre de la République yu leen ciy jàppale yoo xam ne bokkuñu région.
Ak benn kilifa diine bu ca ne.
Président de la République ñooy ñëw ci moom di ko wax, ndax xam ne lañ ko wax loolu wérul, na jox ko kilifa yi dëkk ci gox bi wax ak ñoom.
Fi mu toll nii nag, autorité administrative yi ak gendarmerie ñi ngi def ab enquête ci mbir moomule. Moo waral nag jamono ji askan wa nag di dànkaafu njiitu réew mi mu bàyyi xel ci wàllu wu ni mel.
Campagne bi jëm ci njënd ak njaayum xooxub darkase, mu di ndaamaraas, ci at mi tàmbali nañu ko ci diwaanu Ziguinchor. Ña ca nekk mbégte mu rëy la ñu ci amee, te it am nañu yaakaar ci ne danañu jaay lu ëpp li woon ci at yi weesu. Danañu it génnee ci réew mi ndaamaraas ju ëpp jën daan génne yóbbu ko bitim réew ngir jaaye ji ko fa. Rax ci dool it ñoo ngi séentu financement bu leen war a jàppale, mu di financement bu toll ci 10 milliards ak 9. Boubacar Diassi ci leeral.
Spécial bu ñu amal ci diwaan bu Ziguinchor te jagleel ko lii di filière anacarde, rawatina tàmbale campagne 2021 te ministre du commerce jiite ko, acteurs yu yëngu ci bile filière ab xel bu dal lañ cee jëlee.
L'État du Sénégal, à travers le ministère du commerce ak COSEC ak la DER, DER engagé wu na accompagner acteur filière anacarde, mu accompagner à hauteur de 12 milliards ginnaaw bu ñu ko laajoon 10 milliards. Donc loolu moo taxoon vraiment daaw campagne bi ñu sauvé ko. Cette année ñëw nañu vraiment ñu jox leen même mébét, engagé nañu pour financer ñu à hauteur de 19 milliards. Donc di loo xamante ne ñu ngi ko doon rafetlu et mooy loo xamante moom lañ doon xaar pour vraiment commencer campagne anacarde. Et xalaat nañ daal ren incha Allah tamit, comme campagne bi ni mu nekkoon réussite daaw, ren tamit dina nekk réussite incha Allah.
Waaye lu am ba des mooy te ñépp nar cee taxaw mooy nan la ñuy def ba soppi ngir jaayaat lépp luy production locale.
Di wax ni li nga xamante ne jël nañ fi comme décision, nañu fexe liggéey bi continuer, bu mu nekk liggéey boo xam ne dañuy xaaraat ba déwén campagne bi jege ñuy soog a di toog gisee. Mais liñ fi wax yépp nañu jéem fexe liggéey ci ak service technique yi nga xamante ne vraiment année prochaine bu ñuy lancé ti campagne bi wala ñuy def évaluation bi, ñu gis ni am na ay jéego yu mag a mag yu ñu ci def.
Mën nañ jàpp ni acteurs yu yëngu ci filière anacarde ci diwaan bët saalum réew mi ñoo ngi am yaakaar ni daañu exporter ren atum 2021 bi ñu nekk nii gën kaa néew 60,000 tonne bu ndaamaraas.
Waxtaane wàllu caada ci xibaaru timis yi ak lu mat juróom-ñetti artiste, ay woykat ak ñu yëngu ci lu ni mel fekk baax ci réew mi ak ca bitim réew, génne nañu benn single, wenn way woo xamante ne ji "Bienvenue au Sénégal" la ñu ko tudde, mu di daldi nag jàmm ci réew mi. Lañ ci jublu bokk na ci gën a dooleel koom-koomu réewum Sénégal. Single boobee ña ngi ko doon siiwale ca Saly ga ca Mbuur. Abdourahmane Diallo.
Bienvenue au Sénégal, que ma patrie te soit repos, que notre soleil brille sur ta peau. Bienvenue au Sénégal.
Woy bi ñu ngi koy duppee "Bienvenue au Sénégal, hymne à la fraternité".
Foog nos artistes xam ni l'art, ce n'est pas uniquement de l'argent. À un moment, un artiste doit pouvoir s'exprimer sur quelque chose sans pour autant en contrepartie attendre de l'argent, parce que c'est ça loolu mooy déterminer la valeur et la dimension artistique de quelqu'un.
Juróom-ñetti artiste ñoo daal di woy single bi, ci ñooñu Abdou Guité Seck, Pape Diouf, Assane Ndiaye, Titi ak ñeneen.
Li ñu tax jëkk mooy ñépp màpp riir jubal Sénégal ngir dooleel sunu secteur tourisme, waaye dooleel sunu aada ak sunu cosaan, dooleel sunu économie, dooleel sunu lépp, ndaxte fu doomu aadama yi daje rek, Yàlla dafay dajeek ñoom.
Single bi nag ndorteel la ci ab benn projet bu ñu sukkandikoo ci Papis Niang ñi mu àndal.
Championnat d'Afrique ci wàllu judo 42eel bi di am ci Sénégal, ca Dakar Arena ga ca Diamniadio lañ koy defee, waaye ba léegi Sénégal amagu ca médaille d'or. Ki ñu wekkoon ci moom yaakaar di double champion d'Afrique bi di Mbagnick Ndiaye, Yàlla def na tey ji ci demi-finale yi moom dafa daanu. Alioune Dissa Préra.
Mbagnick Ndiaye ñàkk na raaye bu Afrique ci ñu ëpp 100 kilos ci judo. Moom mi ko yoroon dafa nërmelu ci digganteem ak Tunisien bi di Jabala. Yaakaaru médaille d'or ngir Sénégal naax saay.
Donc dafa perdre suite à un troisième carton jaune boo xam ne arbitre bi jox na ko. Donc loolu dafa nekk loo xam ne métti na ko trop, métti na aussi fédération.
Il n'a pas pu conserver son titre.
Gàcce dëgg la ci judo bu Sénégal, ci sport bi yëpp sax mën naa wax, su fekkee ne moom mi qualifié wu ci Jeux olympiques yi moo ñàkk.
Il est déjà qualifié, ça y a pas de souci.
Mbagnick Ndiaye qualifié ba noppi ci Jeux olympiques yi, wante yaakaar gi dëppwul Ci moom.
Li ko arrivé ni métti na ñun ñëpp, mais munul gàllankoor en tout cas chance su médaille am fële ca Jeux olympiques bi nga xam ne Tokyo la war a amee. Da ngay gis ay défaites yoo xam ne dalay gën a yokk ñaax, da ngay gën a defaruwaat. Donc moo gën ngay demee peut-être nga yaakaar ne soo gagné woon titre bi nii fii dara mënatu la të.
Et il va essayer de s'améliorer.
Mën na gën a defaru, wante médaille olympique moom yaakaaruma mën ko jël. Gis nañ ko ci master yu Doha yi, dafa jaar complètement à côté.
Il est passé complètement à côté.
Ak ñetti médaille yu bronze, Sénégal defagul jamono ji jaloore yi mu bëggoon.
Et j'ai pas eu l'impression que
Ci sama gis-gis, suñu judoka yi pare wuñ woon. Organisation championnat d'Afrique yi, gëmuma ni indil nañu dara, ndaxte gañowuñu te amul ampleur itam ci biir réew mi.
De ces championnats d'Afrique.
Jongante Afrique yi ci wàllu judo yu ren ji dina jeex suba ci dimanche gi. Sénégal di am yéene am médaille d'or ci wàllu équipe.
Wàllu football ak Coupe Confédération africaine, mu di CAF, Jaraaf bu ASC Jaraaf kon war a football suba ci dimanche ji ak Coton Sport bu Garoua. Loole ca Thiès la ñu koy footballé. Fàttali na ci match aller bi Jaraaf dafa ñàkkoon 1 bal ci dara. Mu mel ne nag ndam moom faaw dañu koy lijjanti bu ñu bëggee sori ci boobu les compétitions. Ñu am nag yaakaar ci ne danañ am ndam, rawatina bi nga xamante ne ji capitaine équipe bi doon nit képpale lu mu dugal ci but ngir équipe bu Jaraaf dafay dellu soit ci compétition bi, mu di Pape Youssou Paye. Cheikh Sadibou Diarra.
Ci wàccaayu jonganteem ak Coton Sport bu Garoua ci quart de finale retour bu Coupe CAF bi, ASC Jaraaf bàyyiwul dara, lépp ngir am ndam bu yaatu ci stade Lat Dior.
Waaw, groupe bi mi ngi Thiès depuis alxamis ba léegi di entraîner fi nga xam mooy stade bi nga xamante ni foofu nañu war di footballé. Xale yi xam na ni équipe bi ni dajal dafa am dafa ñu rawee benn bit. Ñun nag suñu mbëbët ak suñu objectif mooy d'abord dindi benn bit boobu, ndaxte bëgguñu xale yi yàkkamti ba yaakaar ni pour ñu qualifier par force dañu war dugal ñaar wala ñett. Mais pour nga dugal ñaar wala ñett, il faut nga dugal déjà benn. Léegi benn boobu nag moom mooy suñu objectif principal. C'est liggéey nañu liggéey boo xamante ni war nañ mën a am benn bit boobu. Xale yi seen bopp nekk na ci match bi déjà, seen xel aussi nekk na ci match bi, seen xol nekk na ci match bi, ba nga xamante ni consigne yi nga xamante ni ak liggéey bi nga xamante ni moom lañ liggéey comme ni ñu ko daan defee, buñ ko defee ak équipe bii di Coton Sport daan mën a am résultat bu baax, dugal deux buts d'écart, mais surtout aussi bañ a encaisser. Pape Youssou bi nga entraîné ak groupe bi mën na am mu nekk titulaire comme mën na am aussi mu toog ci banc bi.
Ci wàllum tactique itam, club bu Médina bi noppi na ci fànn yëpp.
Waaw, équipe bi pare na pour renverser situation boobu, ndaxte njort bi ñu si am mooy équipe bi ñu dajal équipe la boo xamante ni mooy dominer bépp équipe boo xam tey football ak yow. Tey bu fekkee daf ñu jiitoo benn, mën na am mu ñëw bëgg taxaw si ginnaaw. Bu taxawee si ginnaaw aussi, liggéey nañ liggéey boo xam daan mën a fexe nu ñuy tase bloc défensif am pour mën a dugal. Su fekkee aussi dafa ñëw ak idée bi mu daan am toujours di yore bal pour football, mën nañ profiter aussi espace yi muy bàyyi si ginnaaw ba nga xamante ni daan mën a am li nga xam moom lañ bëgg.
Dibéer bi bu 4 waxtu jotee ci ngoon, Jaraaf ndam bu 2 bal ci dara la soxla ngir jàll ci demi-finale Coupe CAF yi. Mu doon lu mën a nekk su attaquant yi dugalee seen occasion yi.
Beneen discipline mu di beach soccer, tournoi bi ñeel Afrique ñu koy amal fële ca diwaanu Mbour. Loolee nag ñi yëngu ci wàllu tourisme ca diwaan boobee ñaawlu nañ liñ leen ci boolewul, waaye nag nee nañu it donte boolewul nañ ci ñoom, danañ def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe ba gën a suqali lii di tourisme bi, jaare ko nag ci compétition ba fa war a am. Boo liggéey mooy président bu PME TPE, acteur bu ñu ràññee lool ci wàllu tourisme. Ñu déglu ko ak Abdourahmane Diallo.
Loolu dina permettre hôtel yi fees, dina permettre chaîne de valeur bi nga xamante ne ci la ñuy yëngu gën a mën a jàppandi, mu ngi mel ni restaurant yi dina dox. Donc loolu mooy njëriñ li déjà pour le développement du tourisme, te loolu gëjoon na fi am lool. Kon ñun dañ koy rafetlu, di ñaan rek waa fédération yi bu mel ni yoon tey nañ ci impliquer vraiment les acteurs du tourisme, parce que comme on a l'habitude de le dire, le tourisme n'est pas une compétence transférée. Bu ñëwatee nañu toog waxtaan ak comité de station yi, nañu toog waxtaan ak la SAPCO ak les parties prenantes yi nga xamante ne vraiment dinañ approprier mbir mi, def ci la sax lu ñu jéggi seen i njort. Donc ñun loolu rek lañ ci am, mais rafetlu nañu organisation bi, rafetlu nañu liñ ko fi def, ndax dina profiter vraiment aux acteurs locaux.
Wàllu lamb ak drapeau du chef de l'État bay am ca Kaolack, lu mat 70 mbër ñoo ngi leen fay séntu. Nees di def ba yëf yi ñu amal ko ci ni ñu ko bëggee. CRG mu di comité régional de gestion ci diwaanu Kaolack ñoo ngi def seen kéemtalaay kattan ngir lijjanti lu ni mel.
Ñu teewlu kii di Mame Kor Faye, mooy président bu CRG fële ci diwaanu Kaolack, indi nay kàdduy leeral ci micro Ibrahima Diame.
La pour ñun ñii, mais sas la pour képp ku yeewoo région Kaolack. Yàlla def sas boobu nag ñun ñu porté ko, ànd ceeg monsieur le gouverneur. Bés bu Yàlla sàkk, avant may ñëw fii, bés bu Yàlla sàkk 17 heures dinañ toog fu ñu toll, ndax lii am na, ndax lii manqué na, et cetera. Jàpp nañ ne organisation bi dina rafet bu soobee Yàlla. Ñun daal li ñuy xaar mooy nit ñi ñëw ànd ak waa Kaolack, supporter seen équipe. Équipe bi nag, Yàlla def na, def nañ sélection bi nam gën a rafete. Jàpp nañ ne xale yi ñu am nii ay xale yu xarañ lañ, xale yu mën a gagner drapeau chef de l'État, ndax ni ko Ablaye waxee, bu njëkk individuel moo doon gagner drapeau chef de l'État, waaye léegi par équipe la. Boo yeggee final, boo gagné, boo amee trois victoires, gagné nga drapeau bi. 70 mbër te nag ci ñi gën a xarañ ci réew mi. Waa Matam ay mbëri Dakar la ñu jëlee ak mbëri Fatick, waa Kédougou noonu. Donc bu leen yaakaar ne ñooñu dañuy ñëw rek indi fi ñoo xam ne lim laaj ñu daan, déedéet, ay champion la ñuy indi, dañ leen di wëri parce que ku nekk da nga bëgg a gagner.
Fii la ñu yem ak yéen mbokk yi ci xibaaru timis yi ci télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Léa Soukayna Ndiaye ci journal bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.